أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والإنعام الذي أوجب الصيام على أمة الإسلام وجعله أحد أركان الدين العظام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من صلى وصام وأطاع ربي واستقام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di leen baalu xaq te di leen ko baal, di sàkku ci Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla yépp, waaye jéggal ñu suñu njuumte yépp ak yi ñu tey yépp. Mbokk yi, ñu ngi commencé suñuy kàddu ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom ak mbaax, waaye mooy borom xéwal yi, mooy ki nga xam ne yéene gum ñu yéene jàmm ak yërmandeem moo tax mu waral koor ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koor nag nekk lenn ci ponki islaam yi, ponk yi nga xam ne moo ŋànk islaam, koor ci la bokk. Ñu ngi seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ci dëgg, ñàkk jaamu gi di indi aw lor ci àddina ak ci alaxira, ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Mooy ki wéet ci ay turam, waaye ku wéet la ci melokaanam, ku wéet la ci jëmmam ju tedd ja. Kenn waru ko bokkaale ci lenn ak ci dara ak ci beneen melokaan bu mën a doon. Mooy ki nga xam ne it mooy zul jalaali wal ikraam, mooy borom màggaay, waaye mooy borom teraanga yi. Ku am garaat moo la jox garaat boobu, ku am teraanga yi moo wax. Di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, Yàlla mooy ki ko yónni. Mu gën képp koo xam ne mos na julli, ku mos a sëpp sa jë ci suuf rek, Seydina Muhammad moo la gën. Ku mos a woor it moo la gën. Ku mos a topp Borom bi ak façon boo ko mos a toppee rek, moo la dàqaan topp Yàlla ci façon bu ne. Ku jub itam moo la gënoon a jub ak ku mën a doon. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ci xéwalam yu yaatu yi ak jàmmam yu yaatu yi nga xam ne amul fu mu commencé fu mu yem, yal na Yàlla wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak i àndandooram ak ñi nga xam ne ñi ngi xeeñtu ba fi ñuy toll wala féeg balaay àddina bi di jeex. Képp ku fi nekk jullit rek, xéwali Yàlla yi ak jàmmam, yàlla na Yàlla wàcce ko ci ñoom. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ñi gëm Borom bi subhaanahu wa taala, noo ngi leen di dénk ragal Yàlla ak topp ko ak sant ko ci ay xéwalam, ndax loola tax Borom bi subhaanahu wa taala bind ñi. Wax na ne: wa maa xalaqtu jinna wal insa illa li yabudun. Binduma nit ak jinne lu dul rekk ñi ñëw jaamu. Jaamu gi nag dafay ànd ak wéetal, maanaam Yàlla kese Bu ci bu rax dara. Waaye sant ko itam ci ay xéwalam, ndax nee na bu ngeen ma santee ma dolli leen. Waaye ñu topp ko comme ni nga xam ne noonu la ko waxee: atiu Allah wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba tey nañu sant Yàlla ci temps bii ñu nekk, waxtu wii ñu nekk, weer yii ñu nekk, weer wii ñu nekk. Mooy lan? Weeru koor. Sant Yàlla, waaye ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ci tawfiix. Tawfiix bu la ko Yàlla defalee ci koor gi, ni ko Yàlla bëggee noonu nga koy defalee. Soo amul tawfiix nag, man ngay dugg ci lu ne, man ngay wax lu ne, man ngay am comportement bu ne. Tawfiix ilaahiya moo am solo. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye nañu sàkku ndimbal itam ci Borom bi, ndax ñi mën a màng ci su waxtu yi weeru koor yépp ci topp Yàlla, ndax lu jafe la. Waxtu yépp nga ca topp Yàlla lu jafe la, waaye boo ko ñaanee Borom bi te góorgóorlu, Yàlla dimbali la ci. Alayhi salaatu wasalaam nag neen ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne yàgg na fi, waaye ay jëfam dafa rafet. Nee na ki gën a yées ci yéen mooy ki nga xam dafa yàgg lool, yàgg na fi lool, waaye lu bon rek mooy jëfam. Yal na Yàlla musal ci loolu. Dund lu mu gàtt gàtt nga def ko ci Yàlla, mu ngi mel ni 1000 at dund nga ko fi. Dund lu mu yàgg yàgg nga nekk ko ci ay caaxaan, dafa mel ni benn temps rek nga fi am. Dund dafa seer, temps dafa seer, bëccëg, guddi, ñi la ay lante rek dafa seer de. Benn waxtu boo mën a fay Yàlla ci wér-gi-yaram gi mu la jox amoo ko, mu dundal la fi ay at, bis bu ne yaa ngi ñaan yokku, mu yokku ko. Kon temps dafa seer. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku ne damay rey temps bi, ndeke temps bee koy rey. Parce que suñ maam yi fi nekkoon yépp, temps bee leen yore, temps guddi, temps bëccëg. Innal jadidayni isa mastawaya ala jadidin adniya lil bila. Borom bi nee na leen bu ko ñaar di ay laan, lu mu yàgg-yàgg mu jógee fi. Te mooy guddi. Sunu maam maam yi fi lañ ko bàyyi, bëccëg noonu lañ ko fi bàyyi ba léegi, amul changement. Nam daan lëndëmee noonu lay lëndëmee, bëccëg gi noonu. Luñ fi wàññi, moomuñ bëccëg, buñ ko moomoon yóbbaale ko, moomuñ guddi, buñ ko moomoon yóbbaale ko. Ki ko fi bàyyi nag, kooku mooy Yàlla. Borom bi ni ñaar yooyu nag moo leen aylante. Bu fi guddi nekkoon kese, da ngeen sonn, ndax mënu leen dëkkee nelaw. Bu fi bëccëg nekkee kese, kër kër yi mënuñ ko, jamono bu ne ñu ngi kër kër yi, déedéet. Waaye Yàlla yërmande mu roof ko ci, indi guddi ak bëccëg. Bu guddi ñëwee nga noppalu. Fexeel balaa ngay tëdd nga seet, vérifier sa bopp, seet ba xam loo defal Yàlla balaa ngay tëdd. Boo xëyee balaa ngay dem, seetal lan nga defal Yàlla. Waaw, ndax rafetal nga wala rafetalul la. Mu ne ab jullit du kontaan, waru kontaan ci dund bu yàgg, am fi ay at yu bari, waru tax nga kontaan. Mu ne li mu war a kontaan mooy dund goo xam ne danga ko def ci topp Borom bi subhanahu wa taala. Ndax dundu àddina dafay jeex ca saasi. Te itam su fekkee àddina rek ci nga nekk, waaye yi jëfi àddina rek ci nga nekk, doo topp Borom bi subhanahu wa taala, nee na balaa ngay dee sax da nga mujj réccu. Pertement rek la. Te bu yowmal qiyaamee nag nga gën a réccu, ndax Yàlla jox na la xel, jox la kàttan, jox la man-man, nga lànk ne doo topp Borom bi subhanahu wa taala, kon da ngay réccu.
Mu ne dund goo xam ne nag da nga ko teg ci topp borom bi subhaanahu wa taala ci àddina bii bu jigéen jeex bii, mu ne xamal ne sa dund dafay naat, sa lépp dafay nekk yiw, ndax da nga déggal Yàlla moo tax, te Yàlla ku ko déggal mu yoreel la sa bopp. Mu ne dana la jox teraanga joo xam ne itam nag du mos a jeex fekk yaa ngi topp borom bi subhaanahu wa taala. Parce que teraanga gaañe dañuy jàppee ne mooy alal ju bari, fekk du loolu. Ngëm Yàlla bu la ko Yàlla joxee, may la wér yaram, lu des lan moo des? Am na ko am alal ju ni yang bari lool te amul wér yaram, manu ci lekk dara. Kon bu la Yàlla joxe ak ngëm Yàlla bu mat sëkk, nga ànd wér yaram, santal borom bi te xam ne kat li nga am de bari na ko ko bëgg de te mën ko am, ndax Yàlla koy joxe, keneen du ko joxe. Bari ay pexe taxu nga am. Kon wér gi yaram lu neex la, xam ngeen ko sax. Balaa nga koy xam rek feebar dikk, ci ngay xam wér gi yaram lu mel. Xam ak a neex, waaye balaa nga koy xam ñàkk ñëw, ci ngay xam ne am lu neex. Kon mu ne bu fekkee da nga nekk ci àddina tey topp borom bi subhanahu wa taala, rawatina ci weer wi ñu nekk, mu ne sa dund dafay naat, sa lépp dafay baax. Alayhi salaatu wasalaam moo tax ci dundam daan na wax ne: "Allahumma la aysa ila aysa al axira." Nee na dund bu am solo dëgg-dëgg mooy dund alaxira, parce que fii day jeex, nga nekk ci luy jeex tey jeex, te lu mu yàgg-yàgg da nga jeex, waaye fële moom du jeex mukk. Moo xam nag këru xéwal la wala këru safaan ba, bu mu ci mën a doon du jeex. Aljana du jeex ba faw lay doon, safara du jeex ba faw lay doon. Yàlla na Yàlla musal ñu ci kër gu mujj ko. Borom bi subhanahu wa taala ne: "Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yamaluun." Borom bi subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne danga def lu baax te teg ko ci ngëm borom bi subhanahu wa taala, parce que am na ñuy def lu baax te duñ ko teg ci gëm borom bi subhanahu wa taala. Def lu baax te gëm borom bi te sellal ko, doo ci jublu nit ñi tagg la. Ñee ne képp ku ko def, moo xam ki ko def góor la wala muy jigéen, Yàlla nee na sa dundu àddina bi danaa ko jagal, danaa ko defar, danaa ko defar ba loo bëgg rek ma ànd ci. Dund bu tey danga ko am, ndax sa xel day dal. Jàmm bi nga xam ne julli la, bu xelam dalee rek jeex na, léppam baax. Ndax boo nekk ci dëgg sa xel day dal, boo nekk ci ay caaxaan sa xel du mos a dal. Te Yàlla neen daa la jox xayaatan tayyiba, mooy sa xel day dal, day dal. Lépp da nga koy jox Yàlla te xam ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ku sukkandiku ci Yàlla rek, Yàlla moo la téyel boppam. Waaw. Tey wala najziyannahum ajrahum, Yàlla nee na danaa leen fay bu ëllëgee yawmal qiyaam lu ëpp li nga xam ne defoon ngeen ko ci lu baax. Wax Yàlla moom bokk na doomu aadama, li mu waxante yow rek loolu la lay fay, waaye Yàlla da lay fay ba wees la. Waaw, ba buñaa la, ba li ñuy wax cadeau, mu jox la ay cadeau. Kon ab jullit ab dundam yiw kese la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit bu juddoo te nekk ab jullit yiw la, su dundee yiw la, su faatoo yiw la, su duggee bàmmeel yiw la, su taseeg boromam yiw la. Loolu Yàllaa ko jox jullit, ndax yiw la ci kaw mbégte. Addinaam yépp dafay nekk yiw, bu duggee bàmmeelam it dafay nekk yiw. Bu ñu tasaare téere yi ñi war a joxe, yiw lay doon, ndax ci ndeyjooram lañ koy joxe. Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasira wa Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Li koy jox nit nag mooy nga topp borom bi subhanahu wa taala. Ñaari kenn ku ne boo dox yaa ngi ak sa loxo ndeyjoor, sa loxo càmmooñ. Ëllëg yowmal qiyaam, kuñ ci jox téere ci sa ndeyjoor, xamal ne da ngaa nar a texe, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Waaye buy càmmooñ bi musiba la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax ndeyjoor dañ la ko jox ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Sa téere ngi, jàngal, nga commencé di jàng, lépp loo mos a def nga commencé gis ko. Naka noonu buy safaan bi càmmooñ lañ la koy joxe, mbind ma day lëndëm te danga ko jàng. Soo ko jàngee ba pare nag, xam nga looy wax? Halaka hanni sultaaniya. Ndeke suma dund yàqu na, ndeke man li ma nekkoon yépp ci ay bànneex, tey jii moom ca mball ga lay jëm. Yàlla ne kii wax ji dafa bëri. Xusuuhu faquluuhu sumal jahima sallu. Dama ne yéen malaaka yi, tënk leen ko ay ceen yoo xam ne 70 meetar lay doon, safara lañ ko jëlee, ñu tënk ci waa ji, njoñ ko sànni, sànni ko ci safara. Loolu musiba la, Yàlla ci Yàlla musal. Kon mu ne ab jullit su toppee borom bi subhanahu wa taala, Yàlla dafay leeral xolam ba tudd Yàlla, jàng alquran, jéggalu borom bi, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy nekk métier. Te alquran lu wax: ala bi zikrillah tatmainul xulub. Borom bi nee na bu ngeen tudd Yàlla rek, seen xel dellu ci Yàlla. Waaw, tudd Yàlla dafa am solo. Waxuñ laa ilaha illallah ni yemale ko sa làmmiñ rek, waaye da nga koy dund ci sa xol, nga xam baat bi mooy lan. Lan mooy laa ilaha illallah? Mooy ndigali Yàlla ci lay sax, duma ko bàyyi. Baatu laa ilaha illallah li may tekki mooy ndigali Yàlla yi ci lay sax, duma ko bàyyi, duma jël keneen doxal ko suma diggante ak suma borom, ndax Yàlla rek doy na sëkk. Waaw, ku la jàng sa diine nag, wala di la xamal, wala mu gën la ragal Yàlla, man nga roy ci moom. Waaye nag Yàlla moom, bu ko wecceek dara, bu ko wecceek dara. Nee na jullit bi bu duggee bàmmeelam itam noonu la. Yàlla daf koy ubbi benn fenenteer, benn buntu bu jógee ci aljana, fekk ko ci biir. Naka noonu bàmmeel, xam nga dafa doy waar. Muxtaar Mbooro nee na bàmmeel tudd bàmmeel, na nga bàyyi na nga meloon la, ndax noo meloon yépp day changé. Nga dugg ci bàmmeel, seetal biñ ko gasee ni mu xatee. Waaye boo nekkaloon Yàlla, sa ndeyjoor 40 meetar lañ koy ubbi, sa càmmooñ noonu, sa kanam, sa gannaaw. Xéwal gi jóge aljana dala fekk. Ab jullit loolu la ko Yàlla yi defal, Yàlla nañ ci bokk. Naka noonu bu ëllëgee nag suñ ko dekkalee, dafay dekkin, dekkin bu rafet, melokaan bu rafet, cëlmaa yépp leer, siimaahum fi wujuuhihim min asari sujud. Ñi xam ne kii dafa nekkaloon Yàlla, daf daan topp Yàlla, di julli, di woor, di def lu ne, suba mbégte rek lay doon. Borom bi ne su boobaa nag, fa yuhaasibu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, lépp mooy baax. Wa yadxulul janna daara naim, mu dugg aljana daara naim. Aljana bëri tur lool, waaye neen su boobaa daaru xéwal ga mu dugg foofu. Te it ku fa xas ba dugg nag, xaalidan muxalladan, dafay sax ba faw, amul génnaat moom aljanna. Yàlla ñu fi Yàlla yóbbu. Te it nee na boo duggee aljanna, coono doo ko fa am, doo dee, dund rek, doo am benn yitte, doo jaaxle, doo feebar, dara du la sonnal foofu. Loo bëgg ci xéwal danga ko am. Boo taxawee lekk, boo tëddee lekk, boo sukkandikoo lekk, noo mën a def rek, noo ko bëggee rek, noonu lay demee, ndax coono amu fa. Waaye nee na kii xam ne déggalutoon Yàlla nag, lan lay am? Mu ne addinaam musiba lay doon. Ab yéefar bu juddoo musiba la, bu dundee musiba la, su faatoo musiba la, su duggee bàmmeel musiba la, su dekkee musiba la, su taseeg boromam ba tey musibaatu musibaat lay doon, ndax safara la jëm.
Moom naafeq bi ñoom ñoo bokk fuñ jëm. Kon naafeq baaxul. Yàlla neen lahum asaabun fi lxayaati dunia wala asaabu al axira asaqu wa ma lahum min Allahi min waaq. Nee na mbugalum àddina danañ ko am ñoom ñooñu nga xam ne dañu lànk weeru koor yi ñëw, ñi lànk ne duñu woor te amuñ benn ngànt. Yàlla ne dañu am mbugalum àddina, benn ma teg leen feebar boo xam ne danañ faju ba tey te du wér, wala ñu amee soxla, bëgg soxla ba faju, du faju. Ndax lu tax? Mooy dañu lànkal Borom bi subhanahu wa taala. Waaye nee na bu yowmal qiyaamee nag, mbugal mi dal seen kaw te duñ am kenn ku leen dimbale. Mbokk yi, ba tey ñu ngi santaat Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne moo leeral ci sharia ne koor dafa war ab julit boo xam ne bu wér këkk la, waaye itam guddi gi itam mu am lu mu ko ci warlu te mooy naafale. Di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëkk dul moom. Mooy buur bu nga xam ne ku xam lépp la, umpalewul dara. Waaye Seydina Muhammad jaamu Yàlla, Yàllaa ko yónnee. Kon nag gën cay sell ci xéwal ak jàmm, Yàlla na Yàlla wàcce ko ci moom ak képp koo xam ne yaa ngi roy ci moom. Mbokk yi, ba tey ñi ngi dénkaat sunu bopp ak di leen ko dénk, mooy ragal Yàlla ak topp. Doomu aadama bi nga xam ne jullit la, li gën a màgg ci moom, bu demee ba nga xam ne toll na ci ab jamono boo xam ne profité lay doon, ndax Yàlla nee na saabiqu ilal xayraat, njëkkante leen def lu baax. Mu ne dafa war a góorgóorlu, surtout na weeru koor wi ñu nekk. Kenn xamul da nga ko jeexal wala doo ko jeexal, wala bii ñëw déwén da nga ko fekke wala déet. Kon nañ ci góorgóorlu, fexe ni ko Yàlla santaane, ñi jéem ci tënk suñu bopp, bañ a nekk ci lu ñu neex, bu ñu topp suñu bakkan. Borom bi subhaanahu wa taala jël weeru koor fonk ko lool, ba tax na wax nañ ne képp koo xam ne danga weddi ne weeru koor waru am, kooku dañuy jàppee ne ab yéeféer la. Ku ko weddi rek yéeféer la. Koo xam ne dafa saxal ne weeru koor dafa war, waaye du woor ngir tayal wala leneen, kooku mu ngi xeeyoo mbugal moo xam ne kenn xamul nu mu toll. Xam nga lu ko war? Ma na tuub jëm ci Yàlla ci lu gaaw, fexe nag lam ñàkk a woor mu fay ko. Bu ko deful rek, musiba moo koy dal ëllëg. Ndax moom saxal na ne koor dafa war, waaye lànk na du ko def. Koor ñi mu war bokk na ci ab jullit. Képp kuy woote ne sa bopp yow jullit nga, daf laa war. War itam koo xam dafa mësoor, kon xale génn na, yéeféer itam koor waru ko. Waaye xale bu mësooragut moom it koor waru ko. Bokk na ci koor ki mu war mooy koo xam ne dafa sax, mooy tukkiwul, deful dara, tukki moo xam ne mu dagan la, toll na ci 80 kilomètre. Su boobaa kooku moom bu ko neexee mu ñàkk a woor, waaye Yàlla nee na wa an tasuumu xayrun lakum, bu ngeen wooroon moo gën. Naka noonu bokk na ci koor ki mu war mooy as-sahih, ku wér. Kon ku feebar bu woor war, ban feebar la. Kon xale ak kii tukki ak ki feebar ñoom waru leen. Waaye bu ñu daggee, bu Yàlla àttee ñi dem ba seen ngànt yooyu jeex, dañu war a fay. Naka noonu ki nga xam ne antu da xelam, kooku ba tey koor waru. Mag mi nga xam ne itam dafa ñàkk doole lool, kàttana mayut ko mu mën a dékku koor, ba tey moom it koor waru ko. Waaye mag mi nga xam ne xëy na mag la sax, waaye xel maa ngi fi, waaye moom itam àttanut pour mën a woor, kooku ba tey dañu naan na woor, waaye nag bis bu ne kon na ñàkk a woor. Comme moom mag la, am na xel, waaye nag àttanul koor gi. Kon nag su boobaa li ko lislaam sant mooy ngoon gu jot mu joxe mudd. Naka noonu ki feebar, koo xam ne àttanul pour mën a woor, xëy na daf feebar, waaye feebar bi yóbbu na ko ci manut woor, Kon Islam daf naan moom it na natt mbudd da joxe. Naka noonu it ki nga xam daf feebar, feebar bi moom wóor na ko ne moom, maanaam moom yaakaar gi am mooy giiru dundam feebar bi du wér, te mënu ko boole koor, kooku ba tey dañ naan bu mu woor, waaye ngoon ju jot na natt mbudd daal di joxe ko. Kon mbokk yi, koor li muy tekki mooy imsaak an muftaraati bi niyatin min tuluu'i fajri ila qurubi shamsi. Mooy koor li muy tekki mooy nga jàpp bu fajar gi xaree, bu ñu demee bañ naan 5 heures 30 la, loo doon def ci lekk bàyyi ko ba jant bi so. Mu ne nag bokk na ci li yàq koor, koor dafa am lu ko yàq. Li ko yàq benn bi ci njëkk mooy lekk wala nga naan. Mu ne ku lekk ci tey, sa koor ga de yàqu na, waaye nag daf laa war nga tuub, parce que dangaa tey ba lekk naan, kon da ngay tuub. Waaye nag li des ci bis li suur booba, bu fekkoon léegi la, li ci des yépp danga koy ñàkk a lekk, ñàkk a naan, te bu koor gi jeexee bis boobu danga ko fay, danga koy fay de. Su fekkee ku joteeg soxnaam la ci bëccëg weeru koor, xam nga dafa araam, képp ku ko def it sa bis boobu moom yàqu na. La la war mooy bis boobu danga ko fay, waaye dañ lay teg alamaan bu métti, mooy kafaara. Dafa garaaw, parce que nag sëy ak sa soxna moom ku ne teyuma ko moom ay wax la. Moo tax moom liñ ci gàll dafa métti. Bi ci njëkk mooy goreel jaam. Jaam nag amatul. Kon lan ngay def? Mooy nga woor ñaari weer yu tofaloo. Ji nga bu weeru koor yu jeexee, bis bi nga xam ne ci nga ko def danga koy fay ba pare, woor ñaari weer yoo xam ne dañuy tegaloo. Métti na de. Soo ko manul, nga jël 60 miskin, jël leen kenn ku ne nga jox ko añu bisam. Loolu de lañ wax. Soo ko mënee nga def noonu. Kon nag li war ci ab jullit, lépp loo xam ne daf koy yóbbu ci lu araam, na ko wattandiku. Moo xam xool la ba mu lay indil bànneex, sa soxna nga koy xool ba bànneex dala ci fekk, moytu ko. Wala fóonante ak moom, moytu ko. Wala laal laal goo xam ne daf lay jural bànneex, moytu ko, ndax lu ne mën na ci kii. Ci gént nag wàcce ndox, wàcce ndox la def, kooku moom dara war ko ci, kooram ga dana wér. Kon li ab tënk la ci xutba yi, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.